Le choc des guerriers ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom sol daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci Arène nationale.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si nu mu tudd sax, fii Cité Brac, ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour. Ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw nag combat am ñu ngi ko doon dégg naan taxaw na wala taxaw, mu jóge ci Dame Sène, mu jóge ci Mor Kankang du moins jël boobu ba tey macha Allah. Ñu gis nag Mor Kankang moom moo ko njëkk a jox defet. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Youssou, maa ngi lay
Fane, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaar waajur, di sant ñi nga xam su ma amee combat dañ may jàppale. Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu sama waa koñ, waa Cité Baraak, fi nga xam ne fi laay yeewoo, fii laa am, fii laay def lépp. Yaa ngi dégg, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu suñu waa dëkk, waa Rosso, waa Jaaminaar, Dagana, xam nga Dakar, Baye Kane. Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggewaat ñëpp, di ziar ñëpp daal, waaw.
Youssou, gannaaw ba nga jógee sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang, ba tey fan la proposition yi toll?
Waaw, gars yi ñooy wax ay combat, mais Yàlla def nañ antoogul, mais bu sottee rek di ngeen dégg Youssou am na combat. Waaw, ndax gars yi ñooy waxtaan tamit. Man tamit damay liggéey, ku ma làmb boole moom, ma xam ne mën naa bëre moom, damay bëre moom.
Youssou, ñu bari kon li ma la ko waxee rek, gis nañu say combat. Youssou fi mu toll waroon naa mën a bëre ñi si kaw, mais à chaque fois Youssou Ndour, xale yi nga xamante ne tey dañoo nekk si yoon, Youssou Ndour lay jël. Problème de staff la wala ñooñu nga mën a bëreel wala ñi nga mën a bëreel ñoo la may chance?
Waaw, noonu la fa demee rek. Gis nga làmb ji, boo fa nekkee toog naan da ngay xaar ñu si kaw, te ñu si kaw tamit amaana ñu am ñoo xam dañuy ragal Youssou wala ñu bañ a bëree Youssou. Moo tax te su ma toogee làmb xaaru kenn, ari xaaru kenn. Yaa ngi dégg, chaque at am mbër mu bees bu génn, kon mu nekk suñu liggéey, kon dañuy bëre, jéem a xool leneen ñu si kaw. Yàgg-yàgg dinañ bëre ñoom, ndax buñ demee xam ne ñoom gisatuñ leen lu dul lii moo fi am, xanaa di nga bëre nit. Loolu la demee rek. Mais man moom maa ngi toog sama ruq, nekk sama ginnaaw coach mi, sama lamiñ, xam nga, sama kilifa di sama lépp. Maa ngi koy nuyu baax mi, Lamiñ Golo Mbës. Maa ngi leen bégg bu baax baax ñoom sagar yee.
Da nga bëreeg Mor Kankang, da nga jël Mor Kankang, wax ju bari, ñu gis ni nga freiné Mor Kankang avec la manière. Ñu gis ni beneen xale boo xamante ni dafa nekk si yoon, muy Talfa le gamer. Ñu gis ni dañ ñëpp bañ taxawee dafa jóge Géejawaay daan seen grand baytin. Combat bi nag wax ji bari na, coow li bari na. Talfa, Youssou Ndour, noo déggee combat boobu? Dem nañ sax bañ ne combat boobu dafa taxaw, mais est-ce que promoteur woo na la pour contacter la si diggante ak Talfa?
Ah, man moom wax dëgg fa Yàlla, bu dëgg taxee may wax rek, sama ménageur mooy Matar Ndiaye, te nit woowu ko ndax Youssou Ndour Talfa, yaa ngi dégg, wala Youssou Ndour at diw. Ñu ngi koy wax amaana at ki ñuy wax sax Talfa, mosuñu taxaw wax Matar Ndiaye. Man dama yeewu noonu may tëdd, ay nit woo ma, waa Europe woo ma, nam dégg naa sa combat yaa diw dafa taxaw. Ma leen combat wu taxawul, man kat jotuma avance. Woo Matar Ndiaye, ndax Matar na ngay jëlee avance te man waxoo ma ko. Matar Ndiaye nam ba fekk mu ni ma Fallou Ndiaye moo ko wax. Xam nga, kon man yëguma avance, gisaanuma avance. Yow woo nga ma na ma wax sa combat yaa diw dafa taxaw, ma la taxawul, waaw.
Mais loolu fan, loolu tamit yéeme na, parce que su combat ak Talfa ñëpp dañoo yaakaar ne combat bi dafa taxaw.
Waaw, di wax samay fans rek, combat bi taxawul, waaw.
Mais gamer bi la.
Non, xam nga tey du ma wax ay gamer, ay lii li ñun bu nekkee ay gamer yii, ñun dañoo game ba bàyyi game.
Ah, bandi gamer bi yow ngay game.
Ñun dañoo game ba bàyyi game, lem suñu game toog si. Yee, bu làmb boole, bu ñu boolee dañuy bëre, bu ñu boolewul tamit duñu bëre.
Mais Youssou Ndour nag, proposition dañ ko proposé Talfa, mu laaj xaalis bu bari. Am nañ loolu tamit suuf boobu que ni da ngaa laaj 20 millions, nga laaj sa combat ak Talfa.
Waaw, sama combat ma Talfa tey bu ñu doon bëre man moom, nekkul loo xam ne dama koy jël palmarès wala dama koy jël ngir lii. Xaalis lañ may fay bëre moom.
Kon combat xaalis la ci yow.
Combat maa ko mën.
Nga ni?
Maa ko mën na waaye du ma wutul xaalis la.
Yaa mën kat.
Fuuf, aller retour laa ko mën.
Talfa.
Dama la aller retour laa ko mën.
Gis nga ni mu tàkku sax ak mbaytin.
Danaa neex. Dama mënu ma Du ma sax may mënu ma jaay leen loo xam ne toll na ma fii.
Gamer bi.
Dama la mënu ma jaay leen loo xam ne toll na ma fii.
Mais Youssou, yow am nga confiance de.
Non, fi ma man milieu ma nekk la, milieu ma dëkk la.
Mais Talfa ñu gis si gars yëpp dañ koy moytu, yow lijjanti woo sax avance.
Man musuma moytu mbër, du ma ko moytu. Amul lu may moytu si mbër. Kurul moom sax du ma ko moytu.
Kon ñeme ngaa gém-gém.
Man di yaayam laa soxla nga am a gém-gém bi.
Góor so.
Waaw, mais du man moom.
Kon buñ la proposé Talfa daal, Youssou fayeeku na 30 millions wala 25 millions.
Dañ ma fay kay. Talfa, bu nekk da nga bëgg a bëree man, dama nga wax say mbokk. Yaa ngi dégg, ñu fay ma xaalis ma bëree yow. Jàpp la fii si stade bi, duma la dumay met daan la.
Mais moom nee na nga jël avance bi la la wax. Ndax nee na avance bi nga traîné.
Xam nga da nga seeti moom mu wax. Man sama manager moo ngi may seet. Moo ngi may seetaan. Musuñu ma wax avance diw. Kon kay jeexal nay wax. Man du ma delloo avance.
Yow sérieusement nag, Alpha, avance Talfa bu ñëwoon ak xaalis bi nga laaj nga bëri.
Barki Seydina ma xam bu ma fayal li ko jar ma bëre moom. Kuru koox maa ko mën. Da nga ne xaafaan ma.
Kon mën ngaa dugg ci game bi?
Non, bëgguma dugg ci game bi de. Comme tey ji exemple lamb. Léegi nekkatul ay tur nekkoon comme palmarès Balla Gaye du bëre Boy Niang. Ndax Balla Gaye Boy Niang fa jógee ci ñaari défaite. Ndax Lac de Guiers daxaa daan, Tapha Tine daan ko, ñu jox ko Balla Gaye. Kon làmb léegi nekkatul comme ay palmarès affaire yooyu. Lu la Lamine wax rek, seetaan naa sama grand, sama kilifa muy Lamine. Yaa ngi dégg mu wax loolu, làmb nekkatul léegi ay palmarès. Mais bu ma fayee lu ko jar, Talfa ñëw ci fii.
Arène nationale.
Arène nationale, àll meew bi nga am arène nationale.
Àll meew ban?
Bii.
Fi daa am àll meew wóoyegul.
Foofu noonu lañ ko tuddee, àll meew la tudd de, moom xamu ko, bu ñëwee fi laa koy fekk.
Lu wax ni? Non, man Youssou Ndour, man de xanaa man maa ngi soo gis man ku communiqué nii ci Talfa de. Yow dafa mel ne affaire bi yow dérangé wu la.
Parce que lu may déranger.
Mais gamer la de, dafa mën a bëree am.
Dama la géem su ñun la ko déggee. Géem fii la ko déggee.
Kon bu duggee si yow dootul géemat.
Daa mën a géem ba may géem, man maa neex a géem. Loolu booy ndaw la koy wax rek, mais kooku man du ma waruma sax wax si moom, ndax moom magam mag nijaayam laa war a bëreel, du moom man moom.
Góor soog.
Waaw.
Ah mais booy bi Li ma yóbbu lan?
Wala Franc. Wala Franc.
Njaagoor.
Mais comme que ñooñu ay tapet lañ. Góor a soog at Franc yi ragal lañ. Waaw.
Dañ nekkee rek.
Dañ ma jël.
Góor soog jóge ci maama la
Kamay ma man maama lañ bëri nañ.
Ah.
Loolu lay dara. Góor soog day teggi nii rek, mais góor soog man dama koy yàgg di laaj ba fi amaa sax bëreegul la fi sa Balla.
Mais da ngaa gis sa te ko parcelle wala nu mu demee nii tey?
Ah.
Parcelle la de.
Man mbëru parcelle mooy loolu. Mbëru parcelle mooy loolu, man ragalu ma benn mbër.
Mais man moom Talfa dama risque du risque.
Ah.
Du risque.
Kan risque la?
Talfa.
Fan ma yow gars yi yebuñu ma de, ndax booba tey kenn ñëwul di ma jël di ma waxu Talfa, yow yaa ma yeb.
Mais la moo tax ñu ne combat bi taxaw na?
Dama ne la ñooñu tamit dañ maa yeb, ñooñu naan combat bi taxaw na, mais Talfa tapet moo tax lu ma sax am yoo xam ne mooy loolu. Man du ma dox góor ma dogaale, man kese maay dox.
Moom day dogaale di.
Dama la dama lay tënkal na la man kese maay dox.
Waaw.
Du ma dem fenn daan nit.
Ah.
Waaw.
Kon moom day def fenn daan nit.
Moom en tout cas man daal sama wax laa wax, dama la du ma dem fenn daan nit te man kese maay dox. Te heure ma neex laay dox tamit.
Mais lan ngay wàññee booy bi? Laay laay lay loo koy wàññee di ko géem?
Non, wàññi ma ko. Wàññi ma ko de. Dama wax lu nekk si man rek.
Waaw. Pour mbokki internet yi ñuy suivre, te Talfa sax du débat bi ni mu ko waxee, mais combat bi daa am lu mu ci doon leeral, parce que dañ ne combat bi taxaw na, mais tungu na du teew ñuy nataal, dégg na mu ne combat bi kenn contacté wu ko, mais tamit su bëggee combat xaalis la na ñëw. Mais à part ça, depuis loolu ci côté proposition yi ba tey Talfa lañ fi déggoon, am na yeneen combat tamit digg nañ ko fi. Youssou Ndour, yow yaay choisir ay adversaire wala ngay xool xale yi nga xamante ne ñoom ñoo prouvé, vu que mag ñi mooy ñu la chance?
Non, man su ma sañoon fi mu bëri mag yi laay bëreel. Waaw, comme ñu nekk ci kaw rek, samay morom ay double moteur, ay coins, ñooñu mënuñoo dem te bàyyi ma, ñu mënul nekk. Mais tamit mbër bu bëriwul day perte, ndax nit booy bëri boo bëriwul rek at ba ca topp beneen booy day génn, te booy bu génnee indi mbooloo, gars yi dañ leen mën a boole. Noonu la fa demee rek. Te ñun tamit lu ñu gën a toog at yi dem, daa am ñoo xam ne nekk suñu ginnaaw, ñu yor kër, kenn yoruluñ suñu kër, ñoo yor suñu kër bopp. Kon buñ toogee bëriwuñu tamit mënuñu dem benn kër di ñaan. Kon suñ doole lañ yaakaar pour dem am combat pour def ko si. Waaw, moom noonu la fa demee rek.
Bu dul ci kaw di ci suuf rek.
Buru non, buru ci kaw nekk ci suuf.
Man nekk ma fu benn ama xaritu mbër. Ama kenn ku naan sama xarit la, amuma xaritu mbër. Waaw.
Gannaaw ci loolu ñu gis fan yi am na combat boo xamante ni bari na coow, combat boo xamante ni muy Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Dem nañ bañ Siteu di laaj 150 millions, Baye Ndiaye nee na raisonnable pour combat am ak Balla Gaye 2. Déggoo nañ fi tamit Balla Gaye ak Tapha Tine. Combat yooyu ban nga ciy validé?
Waaw, Balla Gaye moom choix boppam rek, man du ma ko choix. Moom mooy xool ñu bëgg a bëre rek mu bëre ñoom. Waaw.
Mais d'accord nga Balla Gaye Siteu?
Xanaa Siteu du mbër? Siteu mbër la di. Balla Gaye war na mën a bëre Siteu. Waaw, làmb la rek. Làmb léegi amatul diw mënut a bëre diw, diw mënut a bëre diw. Léegi xaalis moo fi nekk at ay mbooloo. Noonu la fa demee rek, mais nekkatul ay diw ak diw nii nii. Waaw.
Sa Thiès jël Eumeu Sène, noo gisee combat boobu?
Di ñaan Sa Thiès ndam bu sedd guy, sama xarit, sama doom nday, sama lépp. Waaw, maa ngi koy ñaan bis ba Yàlla suturaal ko, may ko ndam. Waaw.
Combat
Eumeu Sène may ñu jàll nag dafa jot.
Eumeu Sène.
May ñu jàll dafa jot. Waaw.
Combat boo xamante ni ñëpp nañ risque la ci Sa Thiès, ndax Eumeu Sène lañ yaakaaroon amul ci moom.
Nu mu nekkee risque?
Eumeu Sène combat ak Tapha Tine, gis nga ni mu bëre.
Non, Eumeu Sène Sa Thiès, loolu Sa Thiès mën na ko daan ba ñibbi, gars yi duñ comprendre. Waaw.
Ko Sa Thiès li muy bëre daan na Eumeu Sène.
Yàgg na loolu, daan na ko bu yàgg. Waaw.
Fils de Balla, Lac Rose.
Kooku Waaw, kooku maa moom samedi dimanche la.
sa doomu ndey.
Di ko ñaanal la 14 bi mu jëm. Mi Fils de Balla, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam. Géej waaye na ko ñëpp jàppale. Géej waaye na la 14 na ñëpp génn waaj ñu dem stade. Fils de Balla moom mbëri magi géej waay si la bokk. Na ko ñëpp génn ñoo dooleel ko. Waaw, mu dem daan Lac Rose ndax combat bu mag la am, combat capital. Waaw.
Lan nga tuddee capital?
Lac Rose. Lac Rose mbër mu mag la, bëri naa ku nekk nekk champion. Fils de Balla bu ko daanee ci kaw la jëm, Yàlla na ko suturaal, Fils de Balla daan ko. Noonu la fa demee rek, waaw.
Nga bëri Diène Kaïré mu war a jàmmarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko, noonu nga gisee combat boobu?
Waaw, combat boobu dina am xeex, dina am bëre.
Dina am xeex.
Dina am bëre.
Dina gaaw.
Diène nu muy bëre dafa gaaw moom.
Waaw, parce que ñaar laa ngeen.
Waaw, mais man moom ba ñuy laal demul nii de. Man moom tey man Diène boo ko waxee moom soo demee seeti ko.
Wax na ko.
Ok, man muy bu muy bëre man bëreewul comme ni muy bëre nii, bëreewu ko.
Wax na ko.
Doxul sama kaw, man maa ko duma, maa ko def lépp. Te Diène man daanu ma, man maa tëdd si géew bi.
Noo tëddee arbitre kenn la jox.
Boobu xam nga boobu xaw ma defet tamit ànd nañ def action. Père Diaw fekk ma si biir géew ne ma jugal, mais su ma jugoon dañuy bëriwaat. Moom na mu profité ma tëdd si géew bi, arbitre bi dem jox ko victoire. Dama ma cabaxal, ma dindi cabaxal bi, ñu ànd daanu, waaw.
Mais jël bi mu la daan dafa mel métti la chaque jour nga.
Waaw, Diène dafa jël ma métti la ma daan, te moom xam na ni carrément combat yu mos a bëre yëpp, ndax koro moo ngi koy wax Zarko.
Waaw, wax na ko.
Moo ngi naan ko yow li ma bëree Youssou moo gën a métti li may bëree yow.
Nee na instant yi nga nekkoon noonu ci yoon.
Waaw, ma nekk si yoon mu feree na ma, noonu la fa demee. Mais buñ dajewaatee dañ daje nag, ale boo gis am retour.
Mais Zarko nan ko gisee instant bi ci côté combat am ni muy bëree daan na Diène Kaïré?
Zarko balaa mu mën daan Diène Kaïré faa mu jël ay coup. Diène moom buy bëree yow moom bu arbitre bi soufflé moom faa nga weccee moom ay coup.
Kon il faut xeex am ci mooy.
Faa xeex am ci moom. Faa xeex am ci. Waaw.
Seen bëre méngoo na ñoom ñaar?
Non, xaw na méngoo tuuti, ñoom ñaar ñoo xaw a nduroo bëri, ndax ku si nekk day attaqué te day def dara suuf. Waaw, te Diène tamit day bëre, day kal, day cabaxal suuf.
D'accord.
Waaw.
Kon combat bi ci kii lay jeexee, ci bëre lay jeexee?
Mën na jeex si bëre, mën na jeex si xeex, ndax bëre dóor lañ wax. Waaw.
Mais noo lii adversaire yi?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a ngi ci forme. Ku si nekk liggéey nga, ànd nga sa mbokk, ñaanlu nga. Waaw, di wax que le meilleur gagne. Waaw.
Sokh ak Jackson.
Di ñaanal Sokh, di ñaanal Jackson. Jackson la ñuy ñaanal ndax moo nekk suñu deret te moo nekk suñu mbokk. Waaw, ndax man su ma jógee Waalo, moom Waalo la jógee, ñu ñëwaat bokk Géejawaay. Jackson Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais nan nga leen gisee ñoom ñaar seen état de forme?
Kee moo gën a volume, Sokh moo gën a volume, mais Jackson moo ëpp doole.
Ndax nga ne Jackson moo ëpp doole? Xanaa gisoo Sokh?
Moom lu mu la wax, bu nekkee xool si nit, bu nekkee xool comme xool rek, kii moo ëpp, Sokh moo ëpp, mais bu dee doole Jackson a ko ëpp fuuf, waaw.
Jàpp nga ne combat dina yomb?
Combat ndax du yomb. Combat ndax du yomb.
Jàpp nga ne combat jëli bi dina yomb?
Bu arbitre bi soufflé ba birima Ba Birima dox si kawam nga xam lépp dëgg la.
Da nga jàpp ne Jackson day dox ci kawam?
Loolu bit la fanaan.
Sox, est-ce que mbër mës naa dox ci kawam?
Dama la jog du bëre kenn te du dox si kawam. Koo koy Birima? Doo dégg Birima xanaa? Mooy Birima.
Ok.
Waaw.
Jàpp nga ne combat bi
Combat bi yomb lay doon. Waaw.
Reug Reug ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier.
Waaw, loolu tamit Reug Reug na bëre comme lu ma seen di bëre Bombardier rek. Daw jël ko suuf. Mais mënu bëree Bombardier si kaw. Bombardier kenn mënut a bëree moom si kaw. Suuf nga mën a bëree moom mu def benn faux pas daanu. Waaw.
Kenn du bëre moom ci kaw.
Ah, ndax dafa am doole kaw.
Ok.
Waaw.
Bombardier mbër musul dox ci kawam.
Te nit du dox si kawam tamit mukk.
Lu tax loolu?
Ndax ni muy bëree la, ni muy taxawee la. Waaw, Bombardier na ma Yàlla baal, forme mu mel kat kenn mooy dox si kawam.
Mais Reug Reug neen dina dox ci kaw de moom yaa.
Dama la Bombardier kenn du dox si kawam. Waaw. Catu ma ko sax, mais kenn du dox si kaw Reug Reug kii Bombardier. Waaw.
Nan nga gisee Pathé Baldé?
Sama grand, maa ngi koy bégg bu baax Pathé. Waaw, borom mooy loolu ah. Waaw, day def effet. Pathé maa ngi koy ñaanal rek. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Saafi sama grand la, sama lépp la. Mais tamit lu gën a jege gën a yey. Ndax Pathé, mais bu nekkul loolu sunu koñ fii am na fi doom. Xam nga am na fi ay sët. Kon mënuma tëb dem fari ñeneen tama moom jege ma. Saafi tamit sama grand la, ndax fu ma gis dina ma conseil, dina ma xelal, mais maa ngi ñaanal kii ndam.
Am na li muy def si
Waaw, am na lu muy def si ñun ba pare, am na lu muy def tamit si ñoom, am na lu muy def waa Pikine. Ndax li ñu koy def nii lu baax la Pathé. Waaw, ndax ñoo ngi koy indiwaat mu nekk suñu grand. Bu nga gisaat am na ñu bari ñoo xam ne ñoo ñu bëre Pathé tax ñuy bëre. Kon mu ñëwaat def ñu si làmb ji, kon ñu dañuy kontaan, dañ ciy feer. Waaw.
Boy Niang ak Modou Lo, noo gisee combat boobu?
Ah, Boy Niang Modou Lo, que le meilleur gagne rek.
Mais noonu gisee ñoom ñaar? Noonu gisee ñoom ñaar?
Non, ñoom ñaar que le meilleur gagne daal laay wax man.
Nan ngeen gisee ñoom ñaar?
Comme.
Seen état physique.
Waaw, Modou ku ko xam day indi forme, ñaar ku ko xam day indi forme. Waaw, que le meilleur gagne. Waaw.
Règlement CNG bi ñu gis ne yéen mbëri kenn rafetlu ko ci, surtout benn biteel bi wax ji bari na, kaas ji bari na. Benn mooy ñu gis benn slogan léegi mbëri ak force de l'ordre yi problème bi, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, ñun tamit policiers yi ñoom bu ñu demee bay garde ñun ñoo tax. Kon nañu jox suñu cër, xam ñun ñooy ñan. Yaa ngi dégg, jox ñu suñu wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ñun tamit delloo leen seen wàccuwaay. Ndax tamit bu dul ñoom tamit làmb ji day déborder, ndax ku si nekk xam ne say supporters ay yàqkat lañ, tamit ay jaxasekat lañ. Léegi policiers yi ñun ñoo leen di may, ñoom tamit dañuy may. Maa ngi leen yokk courage, ñu xam ne ñun suñu ay frère lañ, ñun tamit suñu lépp lañ. Nañuy bañee demee kii ñu xam ni lépp benn la, ndax Siteu kor làmb ji gis ngeen nu mu demee. Xam ne ñun tamit milieu làmb lañ nekk, bu ñëwee faaw ñu wane suñu bopp. Ndax bu sa deret yëngoo da ngay wane sa bopp force. Kon ñoom nañu amaat nu ñuy doxalee rek leneen noonu la fa demee.
Benn butéel bi noo gisee?
Nañu bàyyi ñu dugg si biir defal suñu kii aar tax jaaj yi génne bitéel yi teg daw wër géew bi, loolu dafa neex si làmb waaw.
Ko ñu naan dañ leen a privilégié làmb, loolu dañ koy.
Ah.
Ñu naan làmb léegi amatul cafka quoi par rapport ak bu njëkk ba.
Parce que loolu moo tax ndax léegi làmb ji bu ñu ko bëggee ñëw def ko benn genre box, ndax am na ñoo xam ne bitéeli yuusu yu muy dugal si biir moo koy neex, daw wër bi, daw ñëw def sol yëre faar mbaam, daw simi jëlaat yi, loolu dafa rafet. Aar lañ wax, nañu bàyyi ñaar waaw.
Yokk taaru làmb.
Waaw, yokk taar làmb ji waaw.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daaloon ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Chantier la nekk, mais kon wet nuñ ko ci waxee sax, mais il faut mu leeral ci combat ak ki nga xamante ne moom mooy Talfa bi ñuy wax ni taxaw na, moo delloo avance bi. Loolu la woon, ndax nee naa leen dañ leen di toppal làmb ak li ci biir actualité bi rek lépp fii si Kewel Info lay kiiwee. Mais nag yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi may laaj ah sama numéro, mën ngeen ñoo woo Ci li nga xamante ne moom mooy ci numéro commercial bi. Ah mais gars yi, numéro commercial bi, mbër yeeg ñooñu, képp koo xamante ne soxla nga ñu rek, soo ma wooyee ci numéro commercial bi, ci kàttanu Yàlla incha Allah di nga ma jot. Mooy ñi nga xamante ni maa ngi gis ñuy laaj sama numéro, mais numéro commercial bi moo nekk nii ci baar bi. Ku ma ci woo rek, ci kàttanu Yàlla di nga ma jot. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Gis naa encouragement yeeg félicitation yeeg, gis naa tamit ni ngeen jàppee li nga xamante ne moom mooy Kéwoulo. Mais mbokk yi, bu leen fàttali la 31 décembre ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Ngéwél. Looy tàggatoo?
Waaw, di nuyu waat ñëpp, di béy waat ñëpp, di wax sama géwal dañ koy sargal muy Lamine Gueye, di woo ñëpp ndax loo faa moo koy sargal muy papa doomu nday paxaay la 5 incha Allah. Bëgg nañ fii wàcc di ndax ñooy sama tambour ma ñoo may tëggal lu neex. Waaw, di woo ñëpp, di woo géwal yeet, ñeeño yeet, gaa yëpp ñu ngi leen woo daal muy le 5 bii di ñëw. Waaw, di nuyu suñu waa dëkk, waa Waalo, waa Rosso, waa Jaaminaar, Dagana, xam nga, waa Kolda, waa Gambi, waa Fuuta, maa leen bëgg bu baax, waa Fatick, Saalum, Saalum yëpp maa leen di bëggee ndax ñi may ñaan lay bari. Am naa ay Saalum Saalum, am naa ay waa Bawol, xam nga, suñu waa dëkk mention spéciale, xam nga, Pape Mama maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax, di ko ziar. Fara Ndaw maa ngi koy nuyu, Ibou Dieng maa ngi koy ziar di ko bëggee, xam nga, Ndongolo maa ngi koy nuyu, Ndongolo tëgg ak Adou Mbow tëgg, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen wax lu ñu jàpp lu ne doyul. Képp koo xam daf may jàppale, Assane Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Képp koo xam daf may jàppale rek, ñu ñànka si mbukat maa ngi koy béggee bu baax, ak ñu may ga Samba Laobé maa ngi koy ñaan Yàlla ko Yàlla may ndam, muy suma frère, muy sama doom yaay, muy sama lépp. Gàqu maa ngi koy ñaan Yàlla may ko combat at man at Sita Lamine Sita, di ñaanal ñëpp am jàmm. Sama gars yi nga xam ñoom laay àndal, ñoom jaaji or ancien mbër jaaji, waaw, jaaji or, xam nga jaaji xam nga fecc jaaji ko fi njëkk a def. Waaw, jaaji or moo njëkk a def gi daj gi daj gi daj rek gi daj stade bi di maamu Lamine Sambana kii fu mu nekkoon. Waaw, di béggewaat ñëpp nag, sama booy mafia bi maa leen nuyu bu baax, di leen wax ñoom lu ñu bëgg rek bëgg naa ko, ñoom lu ñu bëgg man bëgg naa ko, ñoom laay déglu rek. Waaw, te ñoom booy nee nañ yow yaa ma gën a xam. Waaw, xam nga Xam nga ñoom dañuy dugg si gars yi te ñoom, waaw, te ñoom nee nañ milieu game yi leen ñaax.
Noonu la fa demee. Kon ñu dugg ci géem.
Waaw.
Laa ilaaha, kontaan naa.
Le choc des guerriers ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom soow daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci arène nationale.